Jéem a xool ana lan rek moom moo xew fële ci biir. Gis nañu ñëpp ñu ngi avancé di jéem a dem foofu. Donc Aïdara, nga topp ma. Mel ni de waaw, daf fay kay. Donc mi ngi noonu, dafa mel ni génn nañu wala ñi ngi génn fii ci biir tribunal bu Pikine Guédiawaye. Alors nu avancé, jéem a xool ana lan rek moo daal di xew fii. Alors Aïdara, kaay Aïdara, nu avancé un peu.
Alors c'est le micro bi, voilà. Omar kaay, Omar kaay, micro bi, micro bi. C'est le dafa mel ni ñoo ngi génn.
Waaw, dafa mel ni ñi ngi génn. Donc nu avancé un peu. Alors mu mel ni ñi ngi waajal génn. Donc nu ñëw teewlu bu baax a baax li nga xam ni moom mooy xew fii ci Pikine, tribunal bu Pikine Guédiawaye. Bachir, léegi yaa ngi koy junj, gis nga actuellement mbooloo mi nunu daal di takkoo fii, ñëpp daal di bàyyeekoo fépp pour rek ñëw teewee lu ni mel. Moo xam ñu jógee Pikine, moo xam ñu jógee Guédiawaye, ñëw nañ rek pour assister lu ni mel. Daanaka boo xool lii xew fii, mi ngi mel ni c'est la première fois ci biir histoire Sénégal assassinat am, ñu ni carrément ñu nu jàpp ni ñoom ñoo def lu ni mel, ñu ngi leen di jël di leen indi fii ci tribunal, nu bàyyi ko fépp ñëw rek teewee lu ni mel. Vraiment daanaka mi ngi mel ni.
C'est ce qui se passe là, c'est incroyable.
Exactement.
C'est ce qui se passe là, c'est incroyable. C'est tellement incroyable ah. Mbooloo mi yëpp ñëw ci bunt bi. Je pense que si la lii musul am, si la wax dëgg Yàlla lii musuñu ko gis. C'est tellement incroyable, ñëpp ñëw jige si xaar li nga xam ni moo di présumé yi daal di génn. Ba tey ñi wax ak yéen xamaguñ lan la procureur wax, ndax mandat de dépôt la, ndax da leen bàyyi dellu seen kër, xamuñu ci dara. Mu nekk askanu Pikine yëpp génn ñëw au niveau ci buntu tribunal bi, génn ngir fekk li nga xam ne moo xew. Mu nekk également loo xam ne peut-être ay famille la, ay soutien la, ñu ñëw ngir gis seen dernier moment yi nga xam ne seen i doom lañ également. Mais li ñuy xaar, lu ñu gën a sonal ñun, lu ñu gën a soxal ñun mooy la décision bi nga xam ne procureur jël na ko, ndax mandat de dépôt la wala dara. Su la xool information ngi jëm ñu édifier tuuti lan moo xew véritablement.
Exactement, dinañ si dikkaat léegi pour mën a xam ban décision rek la procureur daal di jël ginnaaw ba mu jàkkaarloog ñi nga xam ne jàpp na ni ñoom ñooñee rek dañoo daal di laale si génn àdduna ki nga xam ni moom moo di Aziz Dabala ak kii di Wali. Donc lépp luñ ci mën a am dinañ si dikkaat bu baax a baax, mais dafa mel ni ñoom ñooy waaj a génn, ndax tey jii gis nga li nga xam ni moom moo am fii ci tribunal bu Pikine Ziguinchor, Pikine Guédiawaye, ma naan Ziguinchor sax, ndax gis nañu ñëpp daal di nañuy déplacé wu ñëw fii ci buntu tribunal bi, daal di koy wër. Su ma nee ñëpp nag mooy ñi nga xam tey jii ñoo di mbooloom taskatu xibaar yi, mooy ñi nga xam ni ñoo jógee fële ca Pikine Guédiawaye pour rek ñëw teewee lu ni mel. Donc pour l'instant actuellement xamaguñu lan mooy doon décision wu kii di procureur bi, mais en tout cas jàpp nañu rek ñi ngi génn. Bu nu génnee, fan mooy doon direction bi? Daanaka foofee moom moo xaw jaaxal li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi. En tout cas ak lépp lu ci mënti am, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre en direct, moo xam ñu nekk Sénégal wala si diaspora bi, dinañ mën a xam est-ce que ñoom ñooñee buñ leen jëlee fii da leen yóbbu directement fële ca Rebeuss, wala enquête bi dafay daal di continuer ba tey, ndax jàpp nañu rek dossier bi moom pour l'instant mënugul boucler wu, ndax am na yeneen piste yoo xam ni daanaka mbir mi xawagul a leer si xelum sénégalais.
Li ma ci Jaaxal mooy actuellement tout le monde est en train de filmer, que ce soit journaliste, que ce soit ku ñëw seetaan si, tout le monde filme. Ils veulent tous avoir les images yi nga xam ne mooy nekk ñi buñ génnee fan lañ jëm. Wa ilaa li mu ko waxee sànq, retour de parquet mooy am ñu dem àggale mbir mi suba, wa ilaa dépôt, mandat de dépôt, wa ilaa am nañ ci ñoo xam ne peut-être ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër. Ñett yooyu rek moo mën a am si. Léegi nag xoolal bu baax information lan moo ci am, mais ak lu mën a am daal, c'est tellement doy na waar laa bëgg a wax, parce que je peux pas parler de passionnant, mais li am nii mi ngi gën di ñooxu porte bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw daanaka di gën di pousse di dem. Léegi nañuy xaar, xam nga ko joxe information que ñu ngi génn, mais ñëpp a jékki-jékki rek daw taxaw ci buntu bi. Mu mel ni kon mbir mi daan nay mat, ñu ngi leen di waaj a génn ñu dellu, ñoom ñi nga xam ne ñoo les présumés coupables. Ba tey coupable amagul quand même si la.
Exactement. Mu mais Bachir, yaakaar nga condition bi nii buñ si génn dina xaw a doon lu yomb, ndax gis nga fii nu mu xaw compliqué.
Nga faire face à la foule.
Gis nga fii nu mu xaw compliqué pour rek nu mën a
nga faire face à la foule. Nii dañuy dem taxaw na de nga faire face à la foule.
Taxaw di xaar li nga xam ne
Donc Bachir, gis nga situation bi nu mu demee fii, est-ce que yaakaar nga rek pour nu génn dina doon lu yomb? Est-ce que jàpp nga ne loolee dina doon loo xam ni lu yomb la? Gis nga aussi des fois gars yi dañuy toog ba si yàgg sax xaw yuuxu, mu mel ni dañoo xaw am benn mbégte ci liy xew.
Ci ginnaaw ah mel ni xaw ma, je sais pas, doon jàpp ni que ni ñun peut-être information doon am amaguñ ko. Mais en tout cas ay yuux am na ci ginnaaw, ñi nga xam ñoo ne ci ginnaaw c'est là. Je pense que ni nag war nañ ñoo jox information, wax dëgg Yàlla, ñu gis ko ñun journalistes yi mën ko dégtal askan wi.
Très important en tout cas ba tey. Mais Bachir, léeg-léeg maa la koy junj, est-ce que condition bi ni yaakaar nga pour nu génn dina doon loo xam ne lu yomb la? Ndax gis nga benn pàcc xoo daanaka am na fii ci buntu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Donc tey jii pour rek ñoom nu génn seen direction naam mënaguñu xam fan la, mais est-ce que yaakaar nga si condition bi seen génn dina doon loo xam ne lu facile lay doon?
Jëm leen a filtré, jaar leen ci beneen porte bu ndaw bu amee, xam nga loolu yàgg nañ koo gis. Mu nekk nag loo xam ne véritablement ñi ngi xaar lan moo ci am. Je pense que ni jëm leen a filtré, yóbbu leen ci beneen porte mën naa nekk solution bi. Ndax buñ génnee fii nii, bon, doo xam lan mooy xol yi ñi nga xam ne également ay seen i mbokk la ñëw fekke si métti ji ni am également si la, wante ñi nga xam ni mbokk Aziz Dabala lañ, seen yëg-yëg tey bu ñu yëgee que ni ñii dañ leen a libéré wala ay wa ilaa dañ def mandat de dépôt, loolu lépp nekk ay risques yoo xam ne bul xam lan moo nekk pëcc xoo bi également. Ndax am na ñoo xam seen xol instant bi dafa jóg bu baax a baax. Léegi est-ce que du risque ñu génn leen, jaarale leen ci buntu mbooloo mi, tout ça, ak li nga xam également sécurité bi ñëpp xam nañ que ni demeewu fa noonu. Quelques policiers rek ñoo fi nekk. Lan mooy am véritablement? Je pense que ni daal jëm leen a filtré, jaarale leen foo xam ni mooy gën a wa ilaa ñu indi oto
bi. Nu may ko oto bi mu ñëw ay dara.
Voilà, ñu ngi noonu, ñu ngi ni ci.
Alors am na koo xam ni mi ngi ci biir oto bi, nu mënate ka xamoon nag oto boobu fu mu bàyyeekoo ak lan mooy teewaayam fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Du ñàkk rek dinañ si xamaat bu baax a baax. Du ñàkk, voilà Bachir, waaw. Bachir, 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 gars yi boo moytuwul dañuy dugg si biir ah.
Lii bu naree kon dañ leen filtré, génn génn, jaar ci beneen porte yóbbu leen.
Waaw, bon, je pense
xool defe ni ñi ñu ngi ci biir àll ko dem nañ bu yàgg.
Exactement, je pense que boo moytuwul loolu la mbir mi nar a demee, ndax conditions yi pour nu génne leen fii rek dina doon loo xam ne lu difficile la.
Il faut qu'on le dise, ça c'est tellement risqué nga génne fii ñoo xam ni tey ñu nekk fii ñëpp seen xol yi am na ñoo xam seen xol dafa bon, am na ñoo xam ne également seen i membre famille lan. Tey nga génne leen fii, d'autant plus que la sécurité n'est pas si fiable, doxul normal. Nga génne leen ñu bëgg a dem, loolu c'est tellement risqué. Je pense que di aussi li nga xam ne autorités yi dañ jël responsabilité war pour génne leen, ndax nag ay góor bari na fi également, ay borom doole yoo xam ni jàpp naa ni daal si la man daal sama conviction personnelle mooy génne leen fii wóorul.
Mais Bachir, man je pense que ak lu mu mënti demee, buñ leen di génnee fii du doon li nga xam ne nag moo di situation bu xaw compliqué, ndax gis nga tey jii bu fekkee police wala gendarmerie tey jii bu nu bëggee jël nit yóbbu ko foo xam ni mooy foofu nu ko yittewoo, je pense bien que dina xaw a compliqué si ñoom. Man moom franchement aw ma aperçu boobu. Léegi nag non, aw ma tiit.
Si mais ba tey amoo benn information quand même que ni dara am na genre mandat de dépôt wala?
Non, pas encore, ñu ngi koy lijjanti.
Voilà, lijjanti ma ko bu baax a baax, peut-être on aura les informations d'une minute à l'autre si la.
Très bien, en tout cas bon, voilà, gars yi ñu ngi ñuy xaw a reculer parce que instant bi Mooy li ma la wax rek, instant bi moom wax dëgg Yàlla ni situation bi demee nii, man moom franchement je pense pas que dinañu.
c'est normal, il faut que ñu reculer.
Dugg léegi, waa dig la.
Waa dig la.
Waaw, ñoo dugg léegi nii.
Mais gis nañu ku nekk si biir, kooku lan la?
Seetlu ma ko nag, seetlu ma ko bu baax nag.
Ah, mais oto bi waa dig la.
Waaw.
Ah, d'accord.
Mais seetlu ma ko nag.
Ok.
Alors on va essayer d'aller à la trottoir.
C'est là. Ñu retourné nii, wàccal micro bi. Bye. Ñu dem. Voilà, je pense que lii mooy solution nu génnewaat encore ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon fii ci buntu tribunal bi, ndax jàpp naa ne ak condition bi moom vraiment pour nu génne leen fii dina doon Lu xaw a doy waar, ndax sànq maa ngi leen koy junj ci ndorteel bi, nee naa leen bëri na ñoo xam ni danoo jógee fële ca Pikine ginnaaw raay wala fii ci Guédiawaye ñëw teewee li ni mel. Donc tey jii bu ñu leen waxee ni ñu ngi leen di waaj a génne, gis nga ñëpp danoo jóg daw attaqué li nga xam ne nag moom moo di porte bi. Donc vraiment c'est un peu trop difficile pour rek nu mën leen a génne ci circonstances yu ni mel. Donc du ñàkk dinañ amaat beneen solution pour nu mën leen a génne. En tout cas ak lépp rek lu ci mën a tukkee, yéen a ngi koy am en direct sur 313 digital. Maanaam sept personnes yi nga xam ni jàpp na ni ñoom danoo teg li nga xam ni moom moo di seen deal ba rek daal di faat ki nga xam ni moom mooy Aziz Dabala ak kii di Wali. Ñoom juróom ñaari personnes yooyu noonu ngeen actuellement ñi ngi fii jàkkaarloog kii di le procureur. Lan rek moo daal di tukkee ci boobule? Lan rek moo daal di tukkee foofu? Donc pour l'instant mënugun si xam lu leer.
Ginnaaw ñoom ñu ngi ci biir. Kon demuñu oto. Ñu ngi leen ànd.
Bon, xamuma sax.
Metti na de. Waay baax man de du sama dara moom liggéey woon wàcc. Comme waa rey moo garaaw. Ñii dañoo war a génn ci ñu taal leen.
Déet waay.
Pikine ñoom ñëpp dañoo waroon màbb. Pikine bi baaxul.
Si la li pëndal la woon, pëndal li la ñuy wax pëndal.
Li la ñuy wax.
Li pëndal la woon, pëndal la doon pëndal, mais dara amu fi nekk.
Gaa ñee jékki rek wax ne ñi ngi génn. En tout cas bon, man li ma la waxoon rek, situation bi moom je pense pas que pour nu génnee leen fii dina doon lu yomb, ndax gis nga mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk. Gis nga daanaka sax créé nañ fi benn embouteillage, oto mënul dem, oto mënul dikk. Mais police gis nga jël na li nga xam ne nag moo di responsabilité am, ñu ngi ñëw gérer li nga xam nag moo di circulation bi, mais aussi gën a canaliser encore ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw di seetaan si pour mën a permettre aussi journalistes yi mën a def seen liggéey bu baax a baax, ndax actuellement daanaka sénégalais yëpp, moo xam ñu nekk si réew, moo xam ñu nekk ca bitim réew, seen xel ak seen xol yëpp mi ngi tey fii ci biir Sénégal.
Mënoon bàyyi journaliste yi trottoir bi nag, comme ça au moins ñu am benn image quand même.
Non mais trottoir bi c'est un peu risqué, c'est un peu risqué tamit. Gis nga dawalu sénégalais yi, des fois doo comprendre, da nga gis oto bu dawal ba saaraan. Donc je pense bien que fi nu teg nii, voilà, moom mooy xaw a tane tuuti sax pour nu mën a amal suñu liggéey bu baax a baax, ndax bu fekkoon kenn ku nekk da ngay ñëw taxaw wut li nga xam ne nag moo di image, du doon problème, mais des fois da nga siy gis li nga xam ne nag moo di genre buuxanteeg li nu mel. En tout cas am nañu njort ba tey ni boo moytuwul fii wakki si kanam tuuti dinañ daal di génn, mais aussi dinañ xam lan mooy décision wu kii di le procureur fii ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Donc nag mooy li ma la junjoon léegi rek, mu nekk dossier boo xam ne bëgg si am li nga xam ne nag moom moo di ab leeral, ndax boo déggee li ma la wax, gis nga waa Guédiawaye bàyyeekoo fépp ñëw teewee li nu mel, waa Pikine aussi daanaka kazalika, ñoom ñëpp nu ñëw pour rek xam lan moo dox ci li nu mel. Donc je pense bien que loolee mën si ay leer. Xoolal, gis nga beneen auto police bi ngi noonu di dugg ci biir, yaa ngi koy gis noonu, pick-up bi dugg na, et je pense bien que bu duggee dafay def li nga xam ne nag moo di gauche. Gauche nag foofu la kaaf bi nekk, maanaam ku nuy dugal ci procureur foofu ngay jaaree, ku ñu fay génne aussi foofu ngay jaaree. En tout cas gis nañu oto bi moom mi ngi dugg, mais xamaguñu dugg bi lan moo ci nekk. Gis nga léegi-léegi aussi ba nu fa taxawee 4x4 bi nga xam ne moom moo dugg, ñu ngi nuy xamal ni 4x4 boobu waa DIC la. Lan nañu enquête, kan nañu jëli. Gis nga aussi ku nekk si biir ñu ngi ko menotté. Kooku est-ce que dossier bi moom moo tax mu ñëw, xamaguñu. Donc bu fekkee si la laale dafay nekk huitième personne. Donc xamaguñu ci dara, xëy na ci kanam tuuti dinañ mën a xam est-ce que kooku nu indi à la dernière minute dafa laale ci dossier bi nga xam ni moo nu fi dajale tey.
Absolument Sylla, voilà, comme ni nga ko waxee. Ah, en tout cas sànq amoon na benn engouement bu fi am tuuti, ñëpp daw songale xam ni moo di porte principale bu lii di tribunal bi, mais à la fin amul dara. Police ak gendarmerie daan nañ recadrer lépp, dàq ñëpp daanaka ñu jógee fi. Mu nekk loo xam ne également ñu ngi xaarandi personnellement lan moo ci am, ñu dégtal leen ko au niveau de Dakar 221 et au niveau de 313 digital. Ngeen gis mbooloo mu bëree bëri, askanu Pikine génn ñëw ci tribunal bi, ñu bëree bëri ñëw seetaan si lan moo xew tey, lan moo jëm ci ñi nga xam ne mooy Nabou Leye ak consort am ñoom àndal, ndax mandat de dépôt la, ndax dañ leen di bàyyi, ndax également retour de parquet la ñu amee. Nekk loo xam ne également ñett yi mën a am, ñu xaar véritablement lan moo ci xew, ñu dégtal leen ko au niveau de nos chaînes d'information. Mu nekkoon engouement nag boo xam ne daanaka wane na ni ñi bu ñuy génn dina bëri coow, dina bëri bruit également. Ñuy xaar si la muy wane sànq li am sànq si la que ni ñi si la bu ñuy génn dina am li nga xam ne moo di engouement, li nga xam ne moo di engouement.